Salaam, salaam, salaam. Waaw, man la Matar Ndiaye alias Guy Gui. Xam naa ne Grand Yoff du président sam bopp, ndax ñëpp xam nañ ma. Fii laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, xam fi li ma xamee yëpp. Sama yaay dëkk fi, sama papa dëkk. Ma fier nag d'être banlieusard, d'être Grand Yoffois, précisément Arafat. Waaw, tey nag bis la boo xam ne bis ma ñor la. Juste ma ànd seeg les médias, surtout Yves, borom émission guddi gi, di waxtaan ak moom à propos de suñu quartier bi Arafat léegi ak Grand Yoff. Xam nga situation bu mu demee nii ba nit ñi diñ dëkkal fu ñu dëkkul, coow li bëri fi lool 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 lool. Xam nga jeunesse bi ñu si bëri nekk si kaso bi. Xam nga loolu ñu war si fee quoi, xeex ko, guerre ko, parce que Grand Yoff suñu Grand Yoff la. Te Grand Yoff y a des cadres, am na ay nit yoo xam ne mooy loolu. Tey bu ñu la nee Grand Yoff lañ dëkk, doo ko sa gëm. Tey état mënoo ko génne, mënoo tas état bi yëpp, tas personnel bi yëpp, te doo si dugal waa Grand Yoff, mënul nekk. Grand Yoff dañoo bokk si Sénégal, kenn mënu leen génne Sénégal. Tey nit yu am valeur ñoo fi dëkk. Léegi man li ma ñor en tant que porteur de voix, Matar Guy Gui, ñëpp xam nañ ma, mooy suñu jeunesse bi nañu xoolaat suñu taxawaay, defaraat suñu bopp. Affaire bandi yi dund ñu wàññi ko, ku nekk xoolaat sa kanam, sóoraale sa papa, sóoraale sa yaay, parce que loolu tamit, xam nga, tey ëllëg du añu reer, mais lu mat a sóor la. Te suba man mii di wax ak yéen, maa gënoon dëgër bopp ñëpp, gën a dëng ñëpp, dund 5 ans ferme si prison bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dem naa ba ñëwaat. Mais tey maa ngi soog a xam ne tey liberté du ay caaxaan. Doomu aadama li ngay fowee, yaakaar ne amul njariñ, lu ndaw la, loolu moo lay lor, yàq sa àdduna. Sama seen ñun jeunesse Grand Yoff yëpp, ñu xoolaat suñu bopp, defaraat suñu taxawaay. Waaw, xoolaat bu baax ni ñuy def. Kuy liggéey nga dem liggéey, kuy jàng nga dem jàng. Faut pas se précipiter, nous sommes encore des jeunes. Xam nga Sénégal yàgg-yàgg jeunes yi lañ soxla, te majorité Sénégal yëpp, population bi jeune lañu. Waaw, Matar Guy Gui boo ko déggee boobu, parce que je luttais quoi, dama doon bëree. Waaw, maa doon bëree. Xam nga nekkoon si benn dynamique nag bu normal, nekk sama yoon. Mais xam nga parfois doomu aadama di nga correct ba si yàgg, jéeg saa benn vent ñëw rek yóbbu la si incorrect. Mais après tout, bu loolu passé, tubaab naan après la pluie c'est le beau temps. Foog nga xoolaat sa bopp. Waaw, foog nga xoolaat sa bopp, xam nga, defaruwaat, defaraat sa taxawaay, waxtaanaat ak say mbokk, xam nga, xoolaat say am di jàmm. Loolu la. Maa ngi woon Dóor waar, Dóor waar, maa ngi Yékini Junior ñoo bokk écurie précisément. Waaw. Dem naa si làmb ji presque ay 4 ans, amoon ñaari combat, benn victoire, benn défaite. Après sama dernier combat nag, le 17 décembre 2017, si la am problème, xam nga, ñu placé ma mandat dépôt le 1er février 2018 jusqu'à le 1er février 2023, may soog a regagner sama liberté. Waaw, xam nga mooy li may wax rek, gis nga àdduna, Olof Njaay li mu naan ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg mu toj, te bu tëyee da ngay fay, rawatina na nga fekk fa borom. Mooy nit ki li nga war a, li nga moom, moom nga war a jël, li ñi moom nga bàyyi ko ak ñoom, li nga bokk ak ñi nga bokk ak ñoom. Waaw, saa yoo defee loo warul def, boo moytul da ngay gis résultat yi. Loolu ñëpp la, c'est valable pour tout le monde. Bu ñu naxante, man maa bàyyi sama yoon, nekkoon sama métier correct, di liggéey, nekk si li ma war nekk, jeeg saa di dund lu ma warul dund, di dem ànd ak ku ma neex, di dugg fu ma neex, comprends nga? Noonu la demee. Waaw, parce que dama doon dem di def ay naka sudul noonu, di jëlee alalu jaamur, xam nga, di jëlee alalu jaamur, di dugg si lu ma warul dugg, xam nga, di dugg fu ma neex, di carte xaalis, comprends nga, di xeex, di daw affaire bandi, xam nga. Mais après ba ma dundee li may dund yëpp ba mu jeex, si laa xam ne man si biir kaso bi laa njëkk a toogee ne man mii kat lii waruma quoi, parce que man ay nit yu baax ñoo ma bokk jur. Ba pare ma dëkk foo xam ne ñëpp a ma xam, j'étais correct, xam nga. Kon tey àdduna mun na dox ba ma dëng nii, mais mun naa jubantikuwaat, c'est pas encore tard quoi. Looloo tax nag tey ma taxawee tànku sensibilisation samay moroomu jeune, li ma jot a dund te dunduñu ko, ñaanuma leen Yàlla ñu dund ko, ma bëgg waxtaan ak ñoom. Waaw, loolu tamit, xam nga loolu boo xoolee tontu bi day yomb sax, parce que banlieue moo waral lool. Banlieue, xam nga, banlieue tey ak benn cité privée duñu benn. Tey boo xoolee banlieue, pour nit def fi dara, même si biir prison bi noonu la demee. Tey yenn cadres yi doo leen gis, yenn homme de valeur yi doo leen gis mukk ñuy dëkk si banlieue bi. Dañ fiy juddoo sax, mais après dañuy mujjee tuxu dem dëkk feneen, comprendre nga? Parce que situation banlieue bi la. Waaw, nu muy méttee ba pare day surpeuplé. Xam nga banlieue bi yëpp a surpeuplé. Banditisme moom am na fépp. Da ngay jég saa nii dégg Grand Yoff rek, précisément jamono ji moom la ñuy dégg. Xam nga, ndax man fii laa juddoo, je suis fier d'être Grand Yoffois. Mais ay temps ay Pikine ngay dégg, ay Thiaroye, ay Colobane, feneen ak feneen. Léegi la àdduna dox rek ba ngay dégg Grand Médine, Kër Massar, léegi la àdduna dox ba nga koy dégg. Mais noonu la, mais lépp waxtaan la laaj rek, lépp waxtaan la laaj. Si am pa gars yi ñuy taxaw sama wet rek, ay exemplaire lañ ñii dèjà, te man ak ñoom ñoo foondoo. Barki Serigne Touba, dund ay moments yu extraordinaire, dem fu ne, fooyee lu ne, façon liggéey fu ñu ko dégg dem liggéey ko. Barki Yàlla, te musuñoo dëng. Te man dem naa fi kaso trois fois, ñëwaat fekk leen fi, te ba léegi fi ñu nekkoon lañ nekk. Xool sama copain bi fu mu nekk, teg place kafem di gérer ñaata weer, ñaata at.
Jusqu'à présent mi ngi fi, découragé wul. Mais noonu la rek, àdduna faut pas se précipiter. Boo nekkee jeune, boo yàkkamtee da ngay gis, mais après.
Est-ce que yow bi ngay dugg ci affaire ay banditisme, comme ni ko waxee, ñoom bu suñ la woon ne la gars kaay bu dugg ci fi nga jëm baax?
Si loolu moom, su ma waxee sama diggante Yàlla rek, bien sûr que gars yi ñu ngi ko doon def. Dëgg la nag, du ñëpp quoi, mais am na ñoo xam ne moom vraiment dañ lay yéene jàmm, dañuy bëgg nga toog nekk nit, xam nga, di nekk seen wet, ñu lay gis, parce que dañ lay bëgg quoi, yéene la jàmm. Ñëpp nag mun ñu nangu. Am na ñoo xam ne parfois dañuy bëgg nga continuer si li nga nekk rek, di si nekk ba xëy problème am, après ñu kontaan parce que ñu ngi ko doon xaar. Mais am ñoo xam ne moom vraiment yàgg nañ ma woo di ma wax, surtout sama yenn yaay, sama yenn papa yi si koñ bi, xam nga, parce que man porteur de voix la quoi, yenn yi waruma. Noonu la demee. Kon bu Yàlla demee ba mu demee nii, kon fii laa war a dellu soit, retour au bercail, waxtaanaat ak samay mbokk, nekkaat si li ma nekkoon. Malgré instant yi bàyyi naa bëre, bëggatuma dara si làmb, mais naa waxtaanaat ak samay mbokk, waxtaan ak xale yi, li ma dund ñu bañ ko dund, parce que kaso koo xamule moo koy foyee, kaso day yàq yoon. Kon guy gi Saër Seck xam na ma bu baax, xam naa bu gisee interview bi du ko bett, parce que mais fenn laa ko meree quoi. Ba après ba mu ñibbisee nii sax waxatuma dara si bëre, parce que dañ ma jàpp 1er février 2018 laa dugg Rebeuss, ñu jàpp ma le 24 janvier 2018. Mais dire temps bi ma def si yoon bi ak gendarmerie Foire ak temps bi ma nekk retour au parquet, comprends nga, boo ko boolee moo tax ma soog a egg si kaso bi le 1er février, comprends nga. Voilà, léegi diggante boobu, xam nga, média yi bañ ma jàppee, média yi ñu si bëri dañu am si vidéo yi, parce que fi ñu ma jàppee, xam naa du ñàkk à ce moment là am na ko doon filmer. Xam nga nit ñi moom kenn mu leen tere filmer. Léegi média yi di wax, ñi naan Matar Guy gi nii c'est un lutteur, affaire yooyu nangam sangam, comprends nga, pourquoi toujours les lutteurs, affaire yooyu. Xam nga, toog naa si kaso bi sax déglu Guy gi toog si télé bi di wax, di clarifier juste que du moom quoi, ak du ay coéquipier aussi tamit, parce que man moom bokk ñu écrit. Moom mi ngi doon wax ne ñi tuddee seen bopp Guy gi dañoo bëri, comprends nga, moom mënu si dara. Xam nga, li am am na, mais du moom. Moom juste clarifier na. Dégg naa ko à maintes reprises mu wax. Mais xam nga, doomu aadama tamit aussi sooy wax, del xool baax li ngay wax, parce que man bëgg ko moo ma tuddee ko sama bopp. Dem naa ba gàlleem ñu gisante à maintes reprises, comprends nga. Kon tey bu dara amee, lu mu mënti wax war na si xool lu muy wax, lu muy wax si mu rafet. Yéen doomu aadama yi bu ñu ko poussé, xam naa Guy gu baax xool bi dara ne, mais yéen doomu aadama ñoo koy poussé à bout mu wax lu mu war a. Waaw, foofu métti na ma trop, surtout li ma njëkk a xalaat mooy sama yaay ji. Dafa am lu ñu waxante woon, waxu gor, barke Seydina Mohamed. Moo tax cette fois-ci damay relever défi, du man damay wone ne man loolu erreur la woon, romb na, romb na. Voilà, doomu gor laa. Barki Seydina Mohamed, sama yaay laa njëkk a xalaat, mu sonn si man lool. Dëgg la, Yàlla ñëwagul nag, yoraguma dara, mais sant Yàlla, mais xam naa ne dina ñëw incha Allah. Mais moom laa njëkk a xalaat, parce que dafa am lu ñu waxante woon, waxu gor, mu nekk sama nawle, su ko jur ma mook sama papa, kon jaaduwul may defaat lu mel noonu. Moo tax guddi googu moom laa njëkk xalaat, mu metti ma trop, mais ma jàpp ba set, ma jàpp ba set, xaaja guddi, julli ñaari ràkk, ne Yàlla suñu borom, coono yi ma mës daj sama yaay yëpp ak sama papa, bu fekkee yow Yàlla suñu borom da ngay fay xol, maa ngi ñaan nga delloo ma ko. Tey loola ma Yàlla delloo nii ba nga xam ne dellusiwaat naa samay mbokk, regagné waat sama liberté, ma koy sante suñu borom, di ko sante sama yaay ak sama papa. Si la dëkk, saa yim ko wooyee même chose, surtout sama papa rawatina moom, saa yim ko wooyee lu may njëkk a wax: doomu gor nga, lii waru la, waxoon naa la ko, kuy naan laa ko boo mandee feeñ, c'est automatique. Buñ naxante, loolu fépp la. Munoo di def dara te doo si am gàllankoor, lu baaxul te doo si am gàllankoor, lu métti métti, yàgg-yàgg bis dina mës ñëw nga am si gàllankoor, même bu dee police ngay dem di si am gàllankoor. Moo tax saa ñu déggante téléphone, sama xol day mujjee fees. Su may wax sax du ma sori si kàddu yi, lu ndaw laay wax moom, après raccroché. Affaire association malfaiteur loolu, dañoo demoon jël xaalis jàmbur nag, xaalis jàmbur bu bëri.
Mais gaañu leen kenn?
Non, gaañuñu kenn, reyuñu kenn. Mais après borom xaalis bi, ba mu ñu gisee topp ñëw otoom, man la si gën a jekk pour mën ma mbëkk. Comprends nga?
Moto ngeen yoroon wala ngeen doon daw?
Non, dañ doon dox. Mais xam nga, dox bi sax man maa ko insister, parce que man dama dëgër bopp, dama am fit lool, tàmm ma di daw, fit bopp moo ma sonal. Moo tax après ba ma jógee si loolu, toogaat si kaso bi daf fay at, si laa xalaat ne man ay fit yëpp dof la quoi. Dama doon yor sama dool di xeex, di jàppante ak ay policiers, ku wax ma jàppante xeex. Mais après ba ma toogee ay at at si kaso, bëgg dem mënu ma dem. Guddi bu jotee ma bëgg bouger boutique ba, mënu ma bouger boutique ba. Ma bëgg yor sama téléphone, mënu ma yor sama téléphone. Ma bëgg sangu ba set correct, dox samay soxla, gis samay copains, mënu ma ko. Ma xam ne man mii kat, il est temps quoi. Vraiment, je suis encore jeune, rien n'est trop tard, war naa mën a toogaat xool sama bopp. Moo dara jaral tuma may dund yenn yi. Waaw, sama premier guddi si kaso moom, vraiment vraiment vraiment, loolu ku si nelaw doo gor. Loolu c'est valable pour tout le monde, du man kese, ñëpp la. Barki Seydina Mohamed, Amul kenn ku Yàlla may loolu, parce que kaso xanaa moo if gars yi dañuy wax ay armée ay yenn affaire, mais barki Seydina Mohamed leen du kaso. Kaso beneen affaire la si biir dund nit. Mais xam nga nag parfois doomu aadama lu mu xamul soo koy wax moom ay ree la koy def. Moo tax man la jamono yi su ma demee ba taxawee taxawaayu sensibiliser les jeunes, samay moroom jeunes, xam naa la te moo ko, parce que xam naa ne kaso Sénégal yi day gën di métti. Barki Serigne Touba day gën di métti, te jeunesse bi dañ si nar a perte à 100 %, parce que tamit dafa métti. Gis nga am na yoo xam ne bu ñu ko defee, xoolal sa bu ñu ko defee sa mbokk rek. Imaginel yow tey ñu dab sa benn mbokk wala sa frère wala dara, jël alalam ba pare gaañ ko. Xam nga loolu dafa métti. Tey mënul taxaw si baro bi nekk partie civile ba pare di baale. Kooku doo baale, même boo baalee juge du baale. Loolu la quoi, nañu wax ne dëgg, jeunes yi rek ñoo war a xoolaat seen bopp. Man loolu laa si jublu. Man kàddu yi may wax nii, politique ma, xaaruma si kenn dara, mais juste samay moroomu jeune, population Sénégal majorité bi ay jeunes la, ñu bañ a jaar fi ma jaar, bañ a dund yenn affaire, ndax jaru ko, day yàq sa avenir te doo si am dara. Noonu la demee, tas seen kër. Waaw, li ma dund mu gën ma marqué moom bëri na, parce que man moom dèjà Yàlla dogal moom fa nekkee sax lépp a yomb si man. Xam naa mun naa loolu benn côté sama ñaanu waajur la rek, mais bi si topp mooy man xam nga temps bi fa nekk yëpp j'étais au boulot, dama doon liggéey. Comprendre nga, damay xëy dem génn liggéey normal, ñëw regagner sama place, nekk si jàmm, en plus nekk chef de chambre. Comprendre nga, dama doon canaliser ay nit di waxtaan. Non, ñëw ma dema chef de chambre sax, mais xam nga chef de chambre si biir kaso kuñ koy def day fekk ndamoo ma ko nag. Loolu ku ko dégg bu mu xa yaakaar sax man am na lu ma si xalaat wala lu ma si bëgg wala dara. Man siiw naa bu yàgg avant may dem kaso, ndax sama koñ ñëpp ma xam, xale ndaw yi sax boo leen nee guy gi xam nañ ma. Kon cherché ma si kaso ay célébrité et cetera. Célébrité sax day bu fekkee da ngay célèbre sax am xaalis, waaw, mais célébrité boo xam ne am waaw yoroo dërëm biir kaso, kooku ça ne tient pas. Mais li ma gën a metti sama àdduna mooy oh kaso yenn booy yi fa nekk mu leer na ni ñi ñibbeeguñu, doo xam kañ lañ war a ñibbi si àdduna, ndax li leen di toppee te majorité bi yëpp li ñu leen toppee defuñu ko, te ñu nekk ay xale. Loolu bokk na si li ma gën a marqué. Barki Seydina Mohamed, maa ngi fii de, mais su ma mënoon génne ñi fa nekk, di nuyu au passage sama gars yi fa nekk, ñoom Mouhamed Sané, ñoom Naes, ñoom Mansour Diop Thialé, ñoom Amath Dieye, ñoom Moustapha Sidibé, yenn gars yi, ñoom Kémo Jibi Aykon, sama gars yi ñoom ñëpp, yenn gars yi maa ngi leen di ñaanal, di leen bëggee, ñoom Seydou Ba, ñoom Gabaar, yenn grand yi nga bokk ma ak ñoom koñ sax, mais samay nawle lañ ba pare ñu dund lu rafet foofu noonu. Yàlla leen Yàlla suturaal, gaaw leen teggil natu. Maa leen ñaanal détenu yi nekk si kaso Sénégal yëpp, tous les 37 prisons. Waaw, man moom xam nga ku nekk nag ak sa méthode bi ngay waxtaan ak sa waa nekk, mais man moom en tant que détenu porteur de voix, xam nga porteur de voix moom yenn saa bu la ko Yàlla defee foo dem da lay topp. Si kaso bi sax noonu la ma toppee woon, ma nekk chef de chambre, yor nag néeg boo xam ne daf ma doon neex trop. Ni ma ko yoree daf ma mujjee neex, xam nga dafa mujjee ma neex, parce que ñi nit ñi doon ñëw may toog di waxtaan ak ñoom, di leen teg si code, di leen expliquer loo xam ne tey xamuñu ko, te man dund naa ko. Juste nag di leen wax toujours ñu respecté personnel bi nga xam ne seen loxo lañ nekk, te Yàlla dafa dogal ñu arrêté ñu. Te bu ñu la arrêté, xam nga tu n'es plus yow kii moomatoo sa bopp quoi, comprendre, tu n'es plus réglementaire. Am na loo xam ne mënatoo ko dund comme ni nga doon def en dehors. Noonu la demee. Kon foog nga naxante ba génn si. Man naxante moom la ma Yàlla suturaalee ni tey ba lépp yomb. Voilà, dama gérer. Man ni ma doon doxee biir kaso ak ni may doxee ni actuellement, barki Serigne Touba, wóor na Yàlla du benn. Kaso boo fa nekkee, il faut nga am benn façon doxin booy doxee, parce que xamal tax kaso après la pluie c'est le beau temps. Kaso woy bu dul fay la, boo fa nelawee ba yenn yi am fa. Surtout nag sa dignité suba nga war ko sàmm wala nga war a nekk leneen. Mais nous on est appelé à être lu ne, lu ne mën nañ ko nekk suba. Barki Serigne Touba, Sénégal kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Noonu la demee. Moo tax nag tey doomu aadama boo nekkee ak say morom, surtout lieu yu mel noonu, da ngay sóoraale yenn affaires yi, parce que kaso day jeex après, mooy ni jeexul. Je suis là avec toute la famille. Waaw, loolu la.
D'accord, léegi ban jour nga génn exactement? Ak bi ngay génn, da nga xëy rek ñu woo la ne la dañ lay jugé, da ngay génn, wala grâce nga génn?
Non, man kenn gracier ma, kenn mayu ma dara. Man moom xam naa ne loolu nag dama naan ndogalu Yàlla, Yàlla suñu borom moo ne ma dinaa tëdd 5 ans yi ba mu mat sëkk, dara du si manqué, te dinaa fekkaat ñëpp si jàmm. Sant Yàlla, fekkaat naa sama waa kër si jàmm, alhamdulilah. Te loolu Yàlla bu mu amati mukk si àdduna. 1er février 2018 lañ ma placé MD, ma préventionné 3 ans 9 mois. 3 ans 9 mois la préventionné, ñu soog ma woo jugement. Ba ma woowee jugement, j'ai été jugé à la chambre criminelle de Dakar, troisième chambre.
Ñu àtte ma, tëj ma 5 ans ferme. Ñu ma tëyee 5 ans, si laa eggale li des nag. Après mu des ma un an et quelque, après ma dem Sébi eggale ko Sébi Kotaan. Après ñu transféré ma, ma jóge Rebeuss dem Sébi eggale ko foofu.
Ñu génnee la le premier.
Léegi nag le 1er février 2023 mooy sama jour de libération. Ñu jox ma sama papier d'expiration, moo de gagné sama liberté, dellu samay mbokk dignement nag, avec tête haute, si ki xool ñëpp. Waaw, amul benn complexe. Noonu la demee. Waaw, loolu Yves, loolu lu may neex la, lu ma ñor la, parce que samay moromu jeune vraiment, surtout Grand Yoff fii nii, précisément Arafat bi ma juddoo nii, dina ma neex trop li ma dund. Ma bëgguma sama benn morom dund ko, te bëgg naa si waxtaan ak ñoom lu yaatu. Barki Seydina Mohamed, parce que loolu suñu avancement la. Ñun ñëpp ñoo moom suñu quartier, ñooy defar suñu quartier, incha Allah rabi, si kàttanu Yàlla. Nous sommes encore des jeunes. Vive la jeunesse Grand Yoff. Waaw, noonu la demee Yves. Waaw, xam naa ne Matar Ndiaye alias Gouye Gui, kenn du ko présenté waat si koñ bi, ndax boo yëpp xam nañ ma, man ak ñoom ñoo defandoo lépp, ñuy samay rakk, xam nga mooy loolu. Te man sax temps yi avant ngay ñëw ni sax di ma interviewé, man commencé woon naa di waxtaan ak ñoom, ñii ni duñ ma bàyyi fenn, toog nañ fi waxtaan. Sama quartier bii nag, suñu quartier bi sa laa na, ñun ñoo ko bokk, ñu ñëpp ñu juddoo fi, fier si nag, fier d'être banlieusard, d'être Grand Yoffois. Dama bëgg ñun sën yi ñu xoolaat suñu bopp, waxtaan nag booy defaraat suñu yoon. Léegi suñu koñ bi dafa yàqu si affaire banditisme, ay xale yu ndaw ñooy dund affaire bandi. Te ñun booy xool nañ toogee nii kiling nekk ay jantal booy nice, lii dafa rafet, barke Yàlla. Booy toog ngeen 5 at gisulee ma si koñ bi, ñu téye ma si kaso bi 5 ans ferme, may ñu ma dara, dama ko tëdd ba mu jeex. Pourtant loolu tamit dara jaru ko quoi. Tey mënoon naa toog si kaso ba si yàgg ñu ne ma sa papa dee na, du ma mën a ñëw, sama yaay dee na, du ma mën a ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alhamdulilah ba ma fekkaate ñëpp si jàmm. Te man nag wax dëgg Yàlla, li ma dund moom si métit mu dal ma, bëggatuma mu bëgguma yéen ngeen dund ko. Vraiment bëgguma ngeen dund ko, ndax samay rakk ngeen te dama leen fonk, ñu bokk suñu Grand Yoff. Leen rek laa ni wax, lii du politique du dara, c'est des messages de sensibilisation, mooy ñu waxtaan defar suñu gox. Koo xam ne mi ngi nekk suñu biir bugg yàq suñu yoon, ñu écarté ko, ne ko booy nii ak nii kat la demee, jàppale ñu rek, ñun bëgguñu dund lii. Xanaa moo léegi jamono ji da ngay xamante ni sax mu dëkk ailleurs, dëkk feneen, wala nga doxaan gel sax mu mool, mu dëkk nga dëkk Grand Yoff, mu xam ne Grand Yoff nga dëkk, mu découragé, dootoo am envie. Mais loolu la moo ko jar, loolu dara jaru ko. Banditisme fépp la am, ay temps ay caaro yi ngay dégg, ay Géejawaay, ay Yëmbal, ay Kolobaan, ay feneen. Léegi rek la jamono dox ba ngay dégg Grand Yoff. Te pourtant ñun jeunes yi loolu mën nañ ko dindi suñu bopp sans kenn di ñu sonal. Ñoo moom suñu bopp, xam nañu bu baax. Comprendre fi leen juddoo, du ñu ay ngaaka. Man li ma ñor rek mooy rak nañu waxtaan ak suñu biir ñun ñëpp. Barki Serigne Touba, rak bu leen yàkkamti dara. Ku war a jàng demal nga jàngi, ku war a jàng métier demal nga jàng métier. Rien n'est trop tard. Barki Serigne Touba, man sama àdduna dama ko doon yàkkamti di kërti kërti, yàkkamti dawal machine bu rafet, yàkkamti xoole yor oto, yàkkamti yor xaalis. Mais léegi yooyu yëpp talatu nga xamal tax liberté moo ko gën.
Barki Seydina Mohamed, liberté moo ko gën. Te kaso wóor na Yàlla baaxul, day yàq kër, day tas kër. Gis naa paa yoo xam ne ñu ngi si kaso bi ak yéen nit yoo xam ñu ngi si kaso bi, kaso moo tas seen kër, seen doom yi jaar nii, seen yaay jaar nii, seen papa jaar nii. Barki Serigne Touba, seen jabar ñëw foofu ñaan leen baat yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. En tout cas li ma leen di wax mooy ngeen xoolaat seen yoon, defaruwaat, bu leen yàkkamti. Ay jantal booy ngeen, dara yàkkamti, dara kiiwul, xëyul sotti, rien n'est trop tard. Xam nga, sangu leen ba set, ku siy liggéey nga liggéey, ku siy dem jàngi nga jàngi, ba wàcce nga yow ceene loo soxla ñaanal sa waa kër, bul yàkkamti dara. Booy boo leen si gis koñ muy dund affaire bandi, bëgguñu fat, bëggu yàq réputation yeneen booy, mais boo leen mënu si moom dara sax, man woo leen ma, ñëw leen ne ma Matar Guy gi nii ak nii, ma waxtaan ak moom. Man tànk yi ma jógtee nii, tànk loolu kese la, du leneen. Di waxtaan ak yéen, di waxtaan ak yéen, di waxtaan ak yéen si jàmm, parce que ñoo bokk suñu koñ. Xam ngeen man dama dëgëroon bopp trop, dëng trop, lu nekk laa doon def, fu ne laa doon dem, di dugg si lu ma neex, jël ay alal jàmbur, di carte xaalis ak yeneen ak yeneen. Mais tey anamu? Tey sama fit boobu laa jël tegee ko ne, parce que xamal tax dama xam ne sama fit boobu daf may yàqal rek, du ma jariñ dara. Barki Seydina Mohamed, du ma jariñ dara. Tey lan la ma jariñ? Maa ngi nii ñu téema 5 at si kaso bi, lu ma dencoon si xaalis bi defaat naa ko samay mbokk noonu, sama yaay sonn si, sama papa sonn si, ak yeneen ak yeneen. Moo tax nag ma taxawee tànk yi, te tànk yi ma taxawee, su ma ko taxawee warul bett kenn, tànk yi ma war a taxawee la, ndax fii sama quartier la, ma fier si. Te yéen samay rakk ngeen, loolu rek laa leen bëggoon dénk, ngeen waxtaanaat seen biir, xoolaat seen yoon, bu leen yàkkamti dara. Noonu la demee. Gis ngeen dégg? Waaw, loolu waxoon naa si, loolu moom du lu bees sama kanam quoi. Waxoon naa si temps yi ba may soog a ñibbi si sax, ba may doog a regagner sama liberté, waxoon naa si. Parce que dama naan parfois àdduna, li ma waxoon si interview boobu laay waxaat fii rek. Maanaam soo gisee parfois nit di nga sonn si benn affaire te du la amal benn njariñ, boo moytul ay gàllankoor lay mujjee rek. Nit balaa ngay def benn affaire da ngay xalaat, da ngay réfléchir. Man Dof Ndeye bi may dégg sama grand la, ëllëg jantal grand, dañuy déggante, parce que Yàlla xol bi dara new si. Mais parfois nit dina def erreur, erreur nag bu mu ñëw rek nit ñi bugg la dëkkal foo dëkkul, jàpp na yow loolu sa habitude la. Erreur day am, mais habitude, gis nga, habitué des faits ak koo xam ne daa def erreur pour une première fois bokkul. Bu dee habitué des faits sax mun nañ ne waaw, mais koo xam ne mi ngi soog a def loolu, koo xam ne moom sax message yi may dox nii la doon dox, bëgg yaayam di ko woon ñëpp, di dox ay message de sensibilisation ba ñëpp commencé ko si bëgg. Mais tey nit mun na xëy xëy def benn erreur. Man maa ngi nekkoon si koñ bi, jub correct, di liggéey sama liggéey, di wàcc, di nekk si ma nekk, jekk saa dëng. Mais ñi ma xam démb ñoom dinañ comprendre, xam ne guy gi mii lii lu ko dab la te mun na deñaat, te en plus toxuma naanuma pour ma correct yomb na. Waaye mais ñi may soog a xam tey nag ñoom dañuy tëb tëb rek analyser lu leen neex wax. Man loolu li ma si wax mooy jeunes yi, jeune bu nekk xam nga lu baax, xam nga lu bon, jaru kenn di wax kenn dara. Ba pare ñun suñ jëmm moo ëpp ay jakarta, moo ëpp ay xaalis, moo ëpp leneen ak leneen. Tey man fi ma toog nii, ku ne mën na ma gis ñëw imposer ma lu nekk, mais damay xool ndax li may imposer dina am njariñ si man ak dina am njariñ sama famille ak keneen ak keneen, est-ce que mun na loolu dina ma jariñ? Looloo waral nag avant de faire quelque chose il faut réfléchir. Loolu kese la, noonu la demee.
D'accord, macha Allah. Foofu ngay tëjee, ban message ngay joxe waat jeune Grand Yoff?
Waaw, message bi mooy tëyewaat rek mooy li ma wax rek. Gars yi moom vraiment jeune Grand Yoff ay jeunes yu noble lañu, jeunes yu VIP. Barki Seydina Mohamed, Grand Yoff li ñuy wax Grand Yoff, Grand Yoff yëpp am na jeunes yoo xam fi ñu nekkoon démb ba tey fa lañ nekk, mosu ñoo changé. C'est des travailleurs, billaahi, ay liggéeykat, ay jàmbaar. Barki alxuraanu karim, mosu ñoo changé, ñu ngi nekk si li ñu war a nekk chaque jour jusqu'à ceci. Ba pare tamit Yves, man gis nga état may lancé benn message bu am solo si état. Ñaar la sax, du benn. Premier bi mooy état, président de la République Macky Sall moo ñu boot ñun ñëpp, ñëpp si ginnaawam lañ nekk. Marème Faye Sall, première dame, ñoo ñu boot ñun ñëpp, ñëpp si seen ginnaaw lañ nekk. Ministre de la justice, administration pénitentiaire, bi may njëkkee di leen ko ñaan mooy dama leen di ñaan te Yàlla tax ngeen waxtaan ak seen biir décret boobu boo leen ko mënee teg. Ku papaam ku nekk kaso, nekk dossier en l'instruction, ak juge d'instruction itam ma leen koy ñaan ak procureur. Comprends nga message bi, message bu ma ñor la. Ñi nekk kaso yàgg fa, mënaguñ leen bàyyi ndax seen enquête jeexagul, atteeguñ leen. Mais ku sa papa décédé wala sa yaay décédé, ñu dimbale la ngir Yàlla, escorté la, indi la nga fekkee sa enterrement papa wala sa enterrement yaay. Loolu dafa metti.
Mos nañu ko defal Papa Laye Fall, ah Papa Laye bu Guédiawaye.
Waaw, loolu fekkuma fa nag. Waaw, loolu fekkuma fa, mais en tout cas message boobu maa leen koy lancé, parce que message bu am solo la. Loolu dafa métti trop. Man fekkee naa à maintes reprises ay nit seen i parents génn àdduna, mun ñu dem, mun ñu dikk. Barki Serigne Touba, yi ñëw wax leen ko nii rek, woo leen wax leen ko. Message boobu ma koy lancé président de la République, ministère de la justice, administration pénitentiaire, juge d'instruction yi, juge yëpp, tribunal bi. Waaw, Magistrature bi yëpp, procureur ñëpp, maa leen koy lancé, di leen ko ñaan, buñ ci mënee jàpp, loolu lu am solo la, dina doxal suñu réew. Ba pare beneen bi may téyee, beneen mooy Grand Yoff, suñu assainissement bi sonn nañ. Xoolal Yves, koñ bi ñu taxaw di wax maak yow, xoolal ndox mi, lii dafa ñaaw. Tey Yves, lii amul feneen, amul yeneen koñ yi, même boo amee yeneen koñ yi bëriwu fa. Assainissement bi lii nañ ci jàpp. Xam nga, monsieur le maire Pa Madiop Diop, noonu la demee. Ah, président de la république Macky Sall, ah, Grand Yoff teg ñu loxo quoi. Lii sonn nañ trop, suñu yaay ak suñu papa yi, suñu frère yi, kenn mënatul foo ñi ñaay feebar, lii naayisul. Beneen bi may mujjee nag mooy jeunesse bi, encore une fois ma si waxaat te Yàlla rek tax, dama leen ko ñaan. Man Matar Ndiaye alias Guy gi, li ma dund bugguma sama benn morom dund ko, bugguma sama benn rakk dund ko, ndax kaso baaxul, kaso dafa metti, kaso day yàq yoon, kaso day yàq dignité. Barke Serigne Touba, Yàlla nañu Yàlla musal si loolu. Ku nekk li ngay def xoolaat ko, xam nga loolu la quoi. Yves, damaa ñëw sama kër fi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu ngéntee ma fi. Ma ne tey xaaral ma ñëw ànd ak média bi, grand Yves borom émission guddi gi, war a waxtaan ak suñu waa kër, war a waxtaan ak sama waa koñ, war a waxtaan ak xale yi, sensibiliser leen à propos de si li ma jógee, ndax ñëpp xam nañ si li ma jógee. Ma jot ko dund, mu metti lool. Xam nga, ay at sama ñaari yaay sonn si man trop, di baagante 100 mètres chaque jour, di ñëw di ma seet si. Comprendre nga, lu ñu yor indil ma ko, toog, barki Serigne Touba, lekk fu mu gën a neex ñu toog ko indil ma ko. Tey bu ma demee ba jàkkaarloo ñoom, sama yaram sax day daw, sama xol day mujjee fees. Waaye jaadu na nag ma def lii, su ma ko defee dama ko war a def, dugg sama koñ, waxtaan ak nit ñi, sensibiliser xale yi, ñu moytu ay kaso, moytu affaire bandi yooyu amul sax, ñu defaraat suñu Grand Yoff mu baax. Noonu la demee, Yves. Waaw, maire bi, waaw, moo nekk nii, sama yaay ji. Ñaari yaay laa am nag, moom ak kii nag ay maga rek lañ, xam ñoom ñaar ñoo toppante. Noonu la demee, ñaari yaay laa am, ñoom ñaar ñoo nekk nii. Waaw, maire Ñëmbat ak maire Fanaar. Noonu la demee, Yàlla Yàlla guddal seeni fan. Noonu la demee, yaa ma gën a xam, Yàlla baax na Yves, noonu la demee.
Jox ko mu sànni benn.
Waaw maire, waaw, looy wax si loolu, si Jeunesse su Grand Yoff ak rafetal suñu gox.
jeunesse bi? Waxtaan ak doom yi.
Waxtaan ak xale yi.
Waaw, loolu de moom lu baax la, wax dëgg Yàlla, ndax ba mu fa nekkee sonn naa trop. Chaque jour maa ngi baagante di dem di ñëw, di dem 100 mètres di ñëw, amul benn sens. Ba pare kaso da lay tardeel, ndax lu mat presque 5 ans nga nekk fa da lay tardeel, da ngay xalaat leneen lu dul kaso. Kaso moom du yëfu gor daal. Nit moom da ngay xalaat leneen. Waaw, lépp loo doon def lu bon bay boo nga bàyyi ko, ndax yooyu dafa xewi, kenn defatu ko. Léegi nit ñi dañuy wut lu leen avancé loo, waaye ay kaso, kaso da lay tardeel rek, tardement rek la lay indil, amul sens. Waaw, ndax man ñàkk naa ci xaalis, def naa ci lu ne. Waaw, jël naa ci ay avocat yu dul jeex pour rek mu génn ci kaso bi chaque jour, chaque jour. Xam nga loolu tamit dafa metti. Waaw, amul benn sens, dëgg Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag xale yi nekk fii yëpp, suñu déggee sama kàddu, ñu bàyyi affaire banditisme, amul benn sens. Ñu dimbale seen yaay yi, sonn nañu, ndax bu ñu duggee kaso seen yaay yi ñooy daw ba dee, seen papa du ñëw, kenn du ñëw ku dul seen yaay. Seen yaay rek mooy daw. Da ngay daw a daw a daw ba mujj gi dañu naan sax kii dafa dof, te fekk dofoo. Problème rek mooy tax problème yooyu. Yàlla nañ si Yàlla musal, te xale yëpp mën a bàyyi loolu te jéem a xool seen waajur yi daal.
Waa, li ma ciy sànni daal mooy du dara. Moom mii sama doom la, déggal ma ba bëgg a dee. Tolof tolof ndax day am, du cob reem. Moom melul noonu daal, xol bu rafet la yor te bokk yax bu rëy tamit. Xëy na Yàlla moo tuddoon jaar jaaram la, mais paase na, paase na. Li may ñaan daal, nañu moytu rek. Waa Arafat nag ay bandi dëkkuñu fi, ñi fi wàll si ñoom dëkkuñu fi, ñi nekk foofu yëpp kenn dëkku fi. Dañ leen di taqal rek naan waa Arafat, waa Arafat, mais ñi fi def lu bon yi dëkkuñu fi. Moom mi fii la juddoo, fii la yaroo, mais du question dafa bon wala dafa kii, melul noonu. Yàlla nag jom foofu jommul kenn, jommul kenn. Yàlla nag moo dogal loolu, Yàlla dogal na ko, teggi na ko si jàmm, mais lu ne moom daj nañ ko rek pour mu génn foofu. Képp ku nekk Arafat nag te nga nekk fa, yal na la Yàlla génne. Grand Yoff, Arafat, yal na la fi Yàlla génne. Te ñaanuñu benn xale tam dugg kaso. Doomu aadama bu nekk ñaanuñu ko. Xale yi nag nañ leen aar, nañu dimbale seen yaay, dimbale seen papa yi, loolu rek la ñuy ñaan. Yàlla génne ni yaay yi di waxtaan ak xale yi, papa yi tam di waxtaan ak xale yi, ba pare ñu déggal tamit seen yaay yi, déggal seen papa yi. Waaw, yal na leen Yàlla saafaraal, sàmm leen.
Lii nga fi gis nii mooy li ma def, li ma war a def te def ko, ndax fi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu yar ma si fula, toppatoo ma ba ma toll nii. Kon tey yéen yi li ma la wax rek, yéen yi waruma lii rek ma war waxtaan ak sama koñ, waxtaan ak sama yaay, sama papa, ndax jamono yi ma fi nekk di bëre, su may génn koñ bi day fees dell. Kon tey war naa mën a toog waxtaanaat ak nit ñi, surtout xale yi, ma teg leen si code yi ma dund te xamaguñ ko, Yàlla buñ ko dund. Noonu la demee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.